Fii Sénégal, lan moo la gën a neex ci diggante ceebu jën, yaasa ak maafe?
Ceebu jën, bien sûr.
Ban ceebu jën?
Ceebu jën bu xonk.
Yaasa laa gën a bëgg parce que maa bëgg soble.
Ceebu jën.
Ceebu jën bu xonk.
Maafe.
Ceebu jën.
Maafe. Maafe yàpp.
Ceebu jën am suul bëgg ak daqaar.
Ceebu jaga moom, parce que ceebu jaga moom dafa xonk ni man, moo tax daf ma neex.
Ceebu jën.
Maafe.
Maafe. Maafe yàpp.
Ceebu jën bu am suul, am bëgëj ak tuuti kaani ak citron.
Ceebu jën moom a dàqal, ceebu jën bu weex.
Maafe.
Ceebu jën.
Yaasa. Mbaxalu saalum.
Yaasa. Yaasa yàpp.
Ceebu jën moo ma dàqal, surtout ceebu jën bu xonq.
Man nag bëgg naa yëpp de, mais yaasa fiiriir moom boobu neex na.
Ceebu jën, ceebu yàpp bari na de.
Ɓuri weldeme ɗiɗon palaji ko maaro.
Mën naa ne ñett yooyu yëpp neex na, mais du ci benn ci yooyu. Man sama plat préféré suppu kànja la.